Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw. Bi mu dikkee itam moo fekk fi ay naal yu mu fi fekk, mooy Masaalikul Jinaan des na, Jumaay Tuubaa ji àggagut, waaye mooy nañ sombu ñaar yëpp, waaye université bi mooy sama yitte, kon nañ boole ñett yëpp. Ma yërëm ko ci lool ndax xam ni mu diise, waaye mu ne ma ñun de nañ xam ne suñ compte mooy Sëñ Tuubaa, luñ somb ta luñ song te am ci dogu rek dana àgg. Xam ngeen ne fi mu toll nii liggéey ba sori na lool, université bi du ëpp 30 milliards te la ci ëpp àgg na. Xam ngeen ne boole kook àggale Masaalikul Jinaan, àggale Jumaay Tuubaa ji, loolu ay somb yu rëy la. Kon ñu ngi ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba motti naal yi nga xam ne am na ko, ndax am na ay naal yu rëy ci dëkk bi yoo xam ne bu àggee rek, ndax dégg ngeen ci làmmiñam mu wax ne bu dul woon ak université bi sama yitte jëpp mooy ndox mi ñëw ci biir dëkk bi. Kon mooy itteem, xam naa kon incha allah balaa diir bu gàtt yaakaar naa loolu daa nekk yitte joo xam ne ndax sëriñ bi yërëm na lool taalibe yi, yërëm na leen ndax xam na dëkk bi ñaare ndox yi ni mu leen sonale, mooy ndoxum naan bi ak ndoxum assainissement bi. Mi ngi leen di masoo te koy ànd ak ñoom, ndax xam ngeen ne kenn ku ci ne daanaka kenn muccatu ci. Man mii sax bu ma xëyee sama kër di ñëw fii damay teggee teggi ba sonn, doo am foo jaar, waaye li muy metti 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 am na ñoo tane, ndax ci këram ne ci biir ndox mi moom kenn mënu ko wax lu mu dégg, te bari na ñu ay kër yoo xam ne génn nañ, bari na ñu génn seeni kër. Loola nag lu metti la loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement bi, ndax Touba bi Sëriñ Touba ñibbisee Touba boobu mi ngi toll ci 10 kër. Assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Touba am na 100 at. Assainissement bi fi Sëriñ Saliou njëkk a def ci xaalisu boppam boo Touba am na 100 at. Kon assainissement ni ko dëkk bi jiitoo dafa ëpp, boo xam ngeen dëkk bi wees na corniche bi dooy loola képp fi newoon ba ginnaaw Sëriñ Saliou. Leneen li fi amaat lépp nag yàlla def na man mii ci sama xalaat la jóge, xaw naa ci xam lu bari, ndax lañ fi njëkk def président Abdoulaye lu boo ko fi def ma tàmbale woon fii ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi, dem ba ca poste contrôle daal di continuer jaar kër ñang jàll, mooy assainissement bi mu fi njëkk defaat bu weesoo li El Hadj Ba def moori jumaa ji. Kon lu ci ne xam naa fa mu jaar. 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it, ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi amoon moomoon ci dëkk bi. Booba Sëriñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defar ko, far moom mu jël ci engagement, ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko jëkk yëpp fàttali naa ba tàyyi ne leen màggal gi de buñ ko waajalut feek at yu néew dana dugg ci biir nawet. Loolu nag mooy la agsi 2019 ci lañ ci defaat liñ li fi ñu toll. Loolu nag liggéey bi dafa àggagut, moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren, ndax yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne, ku xam nguur waxoon naa leen ne leen Sëñ Saliou dafa wax ne nguur gu bu amagul 40 guddi kenn du ko teg soxla. 40 guddi yi weesoo léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen yërëm ba wala dañ leen layal, man layaluma kenn, xalaatuma ko sax, sëñuma ko, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci rek, suñ pësteef lañ ci rek, suñ dégg Sëñ Tuubaa luñ ci seeral kenn lu mu defut. Ndax Waaye boo xamee da nga xam ne diirum 4 weer ku ci yaakaare mën naa tàggoog ndox mi nit mënta nekk, ndax liggéey bi àggagul, ña ngi cay liggéey, góorgóorlu nañ nag def ci jéego, waaye dafa des. Beneen jafe-jafe bi ci am nag, xëy na comme ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee, ndax daaw ba seeb Kër Ñang bi dañ faa déggoon pompe boo xam ne 6000 mètres cubes la daa yóbbu, ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa lay jaar, moo tax ndox mi dawu fa taxaw, leen li dem Kër Kàbbu la ca des dem Pof di. Fi ñu wax ngelamu itam pompe dafaa ne woon di yóbbu Kër Kàbbu. Yàlla def nag bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800, kon dafa manqué lu bari. Bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko, bi mu ko xamee it bi mu fi jógee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut. Li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll. Loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti, ndax li ko waral mooy buñ ubbee buñ tëjut machine yi boobaa Kër Ñang ci boppam ndox ma day sottu ko seen kaw. Moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi. Waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog, moo tax nit buy door a toog doo ko mel na ku koy teg personne jox loolu du suñ baax, ndax Sëñ Tuubaa dañoo tere jàmbat. Ku def lu baax ñu sant la, waaye ku defut la nga war a def itam murid moom xaaruju kenn ci dara. Kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog, xam nañ ne ren jàmp na. Kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi, jàppale ci nit ñi. Ndoxum naan mi it alhamdulilah rabbil alamin fi ñu toll, bu fekkee forage yi paan bari na yëgugum, xëy na benn lay doon wala ñaar, ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan. Oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw, oto sapeur pompier yëpp ñu fexe ba dolli ko baren jàll, te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at. Waaye comme atum ren la, loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam, waaye nañ ci gën a dolli yitte, ndax nit ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu, ab dundam di yàqu, kooku taxaw ko métti na. Am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëriñ Tuubaa yi, waaye kër Sëriñ Tuubaa yi dafa bariwut. Kër yii kër Sëriñ Tuubaa yi buñ fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génne fii ak màggal, ndax màggal gaa ci biir nawet bi. Ba ca des mooy ñun ñii sax gan ñi ñi am kër Sëriñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat 10 million. Kon ku amagul néeg yu doy ngir gan, xam nga kër yi du luñ mën a ubbi, xëy na nit ñi dañ ko xam li ñuy wax. Wala dëkk bi dafa am nu muy doxee, dëkk bi dëkku kàddu la, dëkku baat la. Li fi indi nit ñi ak taalibe la, ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi, waaye du sañ-sañ lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko. Loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am, li ñu am looloo leen ko may. Bu toon ak yërmande sëñ bi kat la sëñ Saliou waxoon, ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee, waaye boo demee Mbàkke gii rek mu teg ci sa kaw. Kon la sëñ bi daa wax rek, yaar dara dara amu ci solo, xam loo amut ak am loo xamut, xam loo amut ak am loo xamut. Kon nag ñun li ñuy bëgg daal mooy li ci àdduna, te mooy ku ñëpp ñette ñëw sa bopp. Touba dëkkub yërmande la, Sëriñ Touba ko ñaanu borom waxee tam ne ku fi sam xel indiwut it saw xel dina la fi indi. Kon loolu nit ñi fi dëkk am tawfeex yi dëkk ak sëriñ bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek, nañ doyloo Sëriñ Touba te xam ne Sëriñ Touba fàggul nañu lépp, te ku ci ne ci dog yu itam na la wóor ne Sëriñ Touba dana la fajal say aju saahir baatin. Ndax firnde ji kat mooy Touba mosuñoo toog di xaar dara ci nguuru, ndax raay bi firnde la ci. Sëriñ Saliou ba mu fi njëkkee def assainissement ci dëkk bi, ba mu fi njëkkee def assainissement booba alali boppam la ko defee. Touba képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def, nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira ab daayira ko def, nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def, nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def. Kon loolu ñoom xaaruñ kenn, xaaruñ ndimbalul kenn.
Lu leen ci waaye di fekke dañ leen cee fekke. Ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi. Ndax man baaxuma sax di weddente wala tontonte, du sama jikko gën a du ma ko defit. Bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek addunay atte ak taarix mooy atte, waaye weddi moom am solo. Ndax la ci Sëñ Saaliw waxoon rek, Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Saaliw daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko, boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi, mënoo ci dëkk. Te boo weddee lii bàyyi lii, kon ya la nga weddiwul yaa ko saxal. Sëñ Abdou Lahad daa waxoon ne liñ lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax, dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax. Ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko, wala danañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax doo xam ne tuumaal nañ la ko. Waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam, loolu day mel ne farata la. Ndax at yi weesu nit ñi lu ne wax nañ ko. Maa ngi fàttali ko 2012 màggalu Tuubaa agsi, du ma ko fàtte. Maa ngi jógee kër si Tuubaa gi di jëm Daaru Manaan, nit woo ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi indi ambulance bu xaalis. Da ngay seet wax jooju, loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance. Ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëñ Sidi Massar addiya. Boo élection yi dafa jub si nit ñi yàqee rek, xam naa ko ko wax sax waaye du ma ko tudd. Wax ko de kooku tasaare ko ci rajo yi, te nit ñi luñ dégg gëm ko, duñu xool sax lu yenu maanaam lu yenul maanaam, lu ne danga ko dégg. Waaye fii nañ xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek, dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci moom ci ñoom, ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp. Loola nag képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat, waaye Sëñ Muntaxa wala ña ko jëkk lu leen nit ak adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëñ Tuubaa yi defalut, lu leen nitu nguur jox ci at balaa mat ñaar fan ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax. Am naa ci lu ma leer, amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo, dañuy suturaal rek.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.